Aleykum.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
Bisu aljuma bi.
أفعينا بالخلق الأول
Suñuy jaamu Yàlla jéggal nu.
بل هم في لبس من خلق جديد.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci sunu kanam.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Day aju ci loo xam ne
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
An nasiha.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Bokk na ci.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Waxtaan tey mi ngi jëm
ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور.
Dafa nekk lu am solo ci diine.
ذلك يوم الوعيد.
Subhanahu wa taala.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Mooy ñoom aw xeet lañ woo xam ne dañuy
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Alladina in makkannahum fil ardi.
مناع للخير معتد مريب.
Waxaat.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Munkari wal xaafizuuna li xuduudillah.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Te loo li ko waral mooy dañuy dégg dañuy
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Waaye sàggane ko it.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Nekk loo xam ne nag warteef la, maanaam farata la.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Teer ba dajale ci moom day nekk.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Boo xam ne Seydina Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu moo ko nettali, mu ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Muslim moo ko solo. Mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ku gisub safaan, ku gisub safaan, moo xam na nga ko gis ci sa bët, teg ci sa bët, wala muy loo xam ne dem nga ba xam ne safaan bi am na, ñu ngi koy def. Képp ku gisub safaan ci anamu gisin yi nga ku ko gis maa nga xam ne xew na, nanga ko dindi ci sa loxo, nanga ko dindi ci sa loxo. Soo ko mënul, nga dindi ko ci sa làmmiñ. Soo ko mënul, nga dindi ko ci sa xol. Dindi ci sa xol nag mooy la gën a néew ci loo xam ne ab jullit war na koo def. Su ko deful rek, deful waru garam. Kon ci xadis bi La ñuy tegtaloo ci ne digle lu baax ak tere lu bon day farata, ndax wax yi dafa matale. Wax gi ni wax ku gis la wax, ku gisub safaan ci yéen rek, képp koo xam ne gis na safaan ci yéen, ci yéen mooy yéen jullit ñi. Yéen jullit ñi, ku ci gis ab safaan mbaa mu yëg ne ab safaan am na rek, te muy mukallaf moo xam ne xam yëg na safaan bi, lu bon li, jëf ju bon ji, xam na ne ñi ngi koy def, benn teg na ci bëtam mbaa am na ci xam-xam bu ko leer nañ ne ñi ngi koy def. Kon kooka rek wax ji ëmbaale na ko. Kon wax ju matale la. Matale googu nag moo ñuy xamal ne kon bàyyiwul kenn. Waaye fal yughayyirhu, waxin woowu na ko soppi. Waxin woowu ci arab, ndigal loolu dañ ne saa yu suñu Borom waxee noonu wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee noonu, day tekki ne wax ji farata la. Dig leen, dig liinu farata la ñuy waxee noonu. Kon daal farata la ci bépp jullit bu nekk mukallaf, bu gisee ab safaan, bu gisee lu bon, mbaa mu yëg ni ñu ngi koy def, mu xam ko, na ko dindi bu fekkee xam nga am na fa. Bu ko defee dindi gi nag, kenn ku nekk fu sa kàttan toll rek, fa la sa warteef, na la sa warteef di toll. Ki am kàttanu dindi ko ci loxoom, te kooku mooy buur, maanaam kilifte, kilifa jullit yépp, ki yore dogal, yor àtte, yor doole, yor ngan, yor kàttan goo xam ne lu ko sañ naa dal ci kaw nit, jàpp ci loxoom ne ko bul defati nangam. Waaw, mën a jàpp, mën a tëj, mën a rey sax bu fekkee ne rey war na. Ki am kàttan googu, te mooy li ñuy wax pouvoir, ki ko am kon dindi ko ci loxoom da koo war, farata la ci moom. Te mooy njiitu jullit ñi, kilifa gi, maanaam buur bi ak i ndawam ya ko toogal ci barab ya. Warteef la ci moom, maanaam farata la ci moom, muy dindi ab safaan, muy tere lu bon, maanaam mu koy tere ci kàttanam, muy dox diggante nit ñi ak jëf ab safaan. Mu jëf ko ci, mën naa loolu warteef la ci moom mu def ko. Ab safaan mooy lépp loo xam ne lu bon la rek, moo xam wax la wala ay jëf la wala ay melokaan la, nga xam ne diine tere na ko, boroom xel mu rafet mu ko gis itam ñaawlu ko, loolu mooy lu bon. Kon dindi loolu, dox diggante nit ñi ak jëf ko, loolu warteef la, farata la ci képp ku amul noteel ca ñamu yilif, nga xam ne mën na leen a tere ñu ba. Kon dindi googu farata la ci ku mel noonu. Képp koo xam tam doo buur, doo ndawam it, waaye kilifa nga gu amul noteel ca ña nga yilif, nga xam ne am nga sañ-sañu ak doole yi dox seen diggante ak def la ñuy tere. Kon dindi safaan boobee ci anam goo xam ne nag day dëppoog xel mu rafet ak doxalin wu xereñ, nga xam ne dindi ga du jur safaan bu toll ni jëf nañ koy safaan ba ngay tere, doo tere ga du indi lor ju toll noona mbaa ju ko gën a rëy. Kon su fekkee sart yëpp daje na ci, su boobaa kon dindi ga day nekk farata ci ki nga xam ne kilifa la gu amul noteel ca ña mu yilif. Naka noonu ci buur bi, maanaam jiitul réew mi ak i ndawam yi ne ci barab yi. Kon loolu farata la. Ki nga xam ne amul noteel googu nag, kon li ko war moom mooy mu wax ca ci làmmiñam. Bu dee boroom xam-xam wala muy boroom xel mu rafet, mu man mu xam la muy wax ak la ca aju lépp ci lu jub ak la ci lu dib safaan. Kon wax ca, tere ko ci anam goo xam ne gu xereñ lay doon, goo xam ne du jur fitna, du jur it safaan bu gën a rëy mbaa bu toll ni bi muy tere. Kon wax jooju itam farata la ci ki ko nga xam ne loolu mooy man-manam. Ki amul ak noteel, amul làmmiñ ak xam-xam bu mu waxee it, kon moom la ko war mooy naqarlu safaan bi. Fu mu gisub safaan kon na ko naqarlu ci xolam, te fañ koy defee na fa jóge, na bañ ña koy def te bu mu leen jàppale ci lenn. Loolu kon jullit bu nekk rek am nga wàll ci bu ab safaan xewee nga am ca taxawaay bu la war, boo xam boo ko deful da ngay am bàkkaar. Kon noonu la boroom xam-xam yi firee xadis boobu. Kon kenn ku nekk rek dindi safaan, maanaam tere lu bon ak digle lu baax, Farata la ci yow ci kemtulaayal fa sa daraja tollu ak sa man-man ak sa kattan. Mu nekk loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne buñ ko deful, lor ju rëy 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 mën naa juddu ci ñàkk a def ga jëm si ci mbooloom jullit mépp. Du yem ca ka doon ña doon def safaan ba rek, waaye mboolem ñay dund ca barab bay ba ñuy defee safaan ba ñëpp, lor mën naa dal ci seen kaw ngir ñàkk ñu ñàkk a tere safaan ba. Sayyiduna Xuzayfatu bnul Yamaan wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: wallazi nafsi bi yadi la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna anil munkari aw la yushikanna Allahu an yunzila alaykum iqaaban minhu summa tad'uunahu wala yastajibu lakum. Mu ne giñ naa ci ki yor sama bakkan, ki yor bakkanam, yor bakkanu ñëpp mooy Yàlla. Yonent bi sax daan faral di giñee noonu, di wax ne giñ naa ci ki yor sama bakkan, loolu da ko daa giñee. Mu ne giñ naa ci ki yor sama bakkan ne da ngeen sax ci di digle lu baax, di tere lu bon, wala bu ngeen ko deful jege ngeen lool mbugalum Yàlla mu muy bëgg a wàcce ci seen kaw, moo xam ne bis bu ko wàccee ci seen yéen ñëpp lay dal, te bu ngeen doon ñaan Yàlla yi du ko teggi, ndax yéen a ko teg seen bopp. Am beneen xadis boo xam ne Sayyidina Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma moo ko nettali. Mu ne la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna anil munkari aw la yusallitanna Allahu alaykum shirarakum wala yasumunnakum suu al azabi fa yad'u xiyaarukum wala yustajabu lahum. La ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna anil munkari aw la yab'asanna Allahu alaykum man la yarhamu saghirakum wala yuwaqiru kabirakum. Giñ naa ne da ngeen sax ci di digle lu baax ak di tere lu bon, wala bu ngeen ko defut Yàlla dana leen nattoo ay buuri àdduna yu am doole te nokki ñu bona bon, ñoo xam ñoo yées ci waa réew mi, ñu leen di fitnaal, di leen bugal, di leen xor ñoñal. Ña gën ci yéen mooy seeni kilifa ak seen gaa yu baax di ñaan Yàlla ngir mu teggi mbugal maak fitna ja, te Yàlla du leen wuyu. Giñ naa ne da ngeen sax ci di digle lu baax ak a tere lu bon, wala Yàlla dana leen booleeg ay kilifa yooyu àdduna yu bono bono bon, yoo xam ne duñu yërëm ndaw, duñu wormaal mag. Kon loolu ay nattu la yu mën a jóge ci ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tere ab safaan ci mbooloo mi, kenn ku nekk ca nam ko ware ak nam ko mëne. Digle lu baax ak tere lu bon kon farata la ci bépp jullit, bépp mukallaf. Loolu la sëriñ bi wax ci Jawhar Nafis bi muy lim farata yi war ci mukallaf. Mu ne wa an yakuna amiran bi rushdi wa nahiyan li nusxatin an diddi. Mu ne war na ci mukallaf muy digle lu baax, di tere lu bon ngir laabire bokki jullitam. Waaye nee na nag digle lu baax ak tere lu bon daa ami sart yu war a daje ngir ñu door koo def. Lakinahu lahu thalathatu shurut dakaraha fi sharhi shaykhina al muhit, ay an yakun anaytu fi ljawaazi wal wujubi fa haaka addaha ala tartibi, ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sharrin akbari, wa an yakuna qadiran dul amri ala al izalati bi xayri nukri. Mu ne digle lu baax ak tere lu bon dafa am ay sart yu war a daje ci ki koy def, mu door a dagan ci moom mbaa mu doog a war ci moom. Bu amul nag def ko day araam ci moom. Nee na wax sart yooyu borom saraba, maanaam ku ñuy wax Muhammad Ibnu Salim, bokkoon ci ñi sara téere bi ñuy tuddee Laxdari, Matnul Axdari, nee na wax na sart yooyu ci sara boobee. Mooy balaa digle lu baax ak tere lu bon war ci mukallaf mi, day xam safaan bi, day xam ne Day gis baa mu yëg ne nang jëf ju bon ji ñi ngi koy def, nga xam ne am na xam-xam ci ne jëf ji am na. Te it bu ko dee tere, bu def safaan, bu ko dee tere, tere ga bu mu jur fitna ju toll ni def gañ koy def mbaa ju ko gën a rëy. Su fekkee safaan bii ngay tere, tere gi mën naa jur fitna ju gën a rëy. Waa ji mi ngi def lu bon, waaye boo ko ko teree, moom mi ngi naan am ñool mbaa mi ngi def safaan, waaye tere ga mën naa jur faat bakkan. Moom lii muy def bàkkaar la boo xam ci moom la yam, waaye suñ ko ko dee tere, tere ga mën naa jur ñu faat ay bakkan mbaa ñu yàq ay alal. Kon su boobaa tere googee day araam. Te it ki koy tere na nekk koo xam ne am na kàttanu bu diglee ñu def, bu teree ñu baax, day am doole, day doon ko amul noteel, koo xam ne am na doole lii muy tere mu mën koo dindi. Bu dee koo xam ne nag amul doole ji, amul kàttan gi, mbaa tere ga mën a jur fitna, mbaa koo xam ne yëgul ne jëf ji am na, su boobaa kooka digle lu baax ak tere lu bon du nekk lu war ci moom. Bu fekkee ne nit ki nag xam gi am na, dig tere gi du jur safaan, du jur fitna, waaye nag amul kàttan, kon su boobaa tere ga dagan na ci moom rek, waaye nekkul lu war. Am na yeneen sart yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko ci Jawhar Nafis, waaye neen sart yooyee boroom xam-xam yi dëppowuñ ci ne luñ ca boole la. Kon nag digle lu baax ak tere lu bon daal lu am solo lool la, loo xam dana tax jàmm am, dana tax Yàlla wàcc yërmandeem, waaye ñàkk koo def mën naa jural fitna am réew ak nit, mën naa jurit nattu bu méttee metti buy bàyyi ko ci sunu boroom, ñu baax ñi di ñaan te deesu leen nangul. Kon ñu bay gën cee bàyyi war xel kenn ku nekk ci ñun ca fam ca toll ci daraja ak man-man. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, saxal nu ci njub, may nu mujj rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.